Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasid baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba jàng jàngale seen yóbbalu bés bi. Sëriñ am na ñenn ci taalibe yi ñu doon feeñal seen man-man ci baatin. Sëriñ bi wax leen bàyyi leen seen pom yi, wér na. Lu ci jub suñu borom la, loo xam ne dëng na ci suñu gàttan liwale, lu ci rafet def nañ ko àddiyee Sëriñ Saalihu. Yéena ji rek moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko te mu bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo ak numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Yal Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal umma islamique bi yëpp, di sàkku ngeen benn di fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés kolos bi tax bu ndugalatee vidéo ngeen mën di jël. Noonu lañu sàkk wéy gi ànd ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkk abonné gi ak partage vidéo yi ngir yaatal ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn,